Yi comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay. Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatuwaalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal, 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora, 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Agawa ak Arara bu Sokone, ñoom ñaar ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Deuxième combat de la soirée tey le dimanche 21 décembre 2025 fii ci arène nationale, journée Bassir Production. Grand combat bi Dame Junior la ak Siteu bu Ngor, waaye ñu ngi toll ci deuxième combat de la soirée. Arara bu Sokone tey nag mu ngi soog a ñëw arène nationale moom Arara, premier combat fii ci arène nationale. Arara bu Sokone ak ki nga xam ne ak Agawa, ñoom ñaar ñoo nekk noonu. Waaye Idi Ndong, maa ngi lay ziar di la bëggee. Moom nee naa la lutte 100% lutte simple la boo ko Idi Ndong. Tey nag ma nga fële fee ca terrain gaal gi. Te terrain gaal gi am na Jax Production moo fa tëgg. Yaakaar naa 4 millions laa déggoon, xaw ma 3 millions.
Arara day bëri fi woowee dem fee bëre ji.
Arara, loolu nga yaakaar. Avertissement pour Agawa. Agawa jël na benn avertissement.
Agawa xam na ne bu bëree combat bi jeex.
Bu bëree mu jeex.
Waaw.
Bu ñu jàppante mu jeex.
Ay.
Waaye xoolal ma li mu indi tey ci mbooloo moom Arara bu Sokone.
Arara te mooy premier combat.
Bis la fi gaare bis.
Waaw. Te xam nga ne nit ñi Sokone lañ jógee.
Te Sokone la ñu jógee.
Agawa ak Arara. Agawa.
Bu Sokone ak Agawa. Waaw, mi ngi noonu, ñaari xale yaa ngi noonu. Agawa day def déplacement, nangu to taxaw.
Nee nañ ko bul taxaw.
Nangu to taxaw. Attention, Arara cokkaas na. Arbitre bi ba du ko joxaat avertissement. Agawa moo nekk nii. Arara moo nekk nii. Waaw, moom moo xees. Deuxième avertissement pour Agawa. Waaw, nangul taxaw bëree. Nangul taxaw bëree. Agawa ak Arara bu Sokone. Ñoom ñoo nekk noonu ci biir géew bi. Attention, Arara cokkaas na. Attention, Arara bu Sokone mu ngi koy cadré, gëdd ko ba du ko génne waa saako yo. Door na ko, daanu na de, wala jël la wala du jël? Arbitre bi daa sifflé, wala jël la wala du jël? Nañ xool, yaakaar naa ni jël la. Waa, daan na ko, daan na ko, daan na ko. Arara daan na ko. Laa ilaaha illallah, gone Sokone ba daan na ko, gone Sokone ba daan na ko. Jëlal ma Arara, jëlal ma ko ndeysaan. Arara bu Sokone a ngi noonu. Laa ilaaha illallah, bëre na ko, bëre bi daan na daan bi ndeysaan, moom Arara bu Sokone. Tey nekk premier combat am fii ci arène nationale. Fii ci arène nationale tey bëre dóor bi. Moom ku ko xam-xam ko ci 100% lutte simple bi ndeysaan. Ñëw na bëre daan. Waaye xoolal ma ndeysaan mbooloo bi mu indi moom Arara. Baas bi nag moo ñu nëbb, waaye Arara dafa mobiliser tey. Boobu moo nekkoon deuxième combat bi. Arara bu Sokone ngeen koy gis noonu.
Bobo Production.
Replay bàyyi noonu ngeen koy gis, action bàyyi noonu, da koo dàq. Daw ak moom génn. Génn. Thione Seck moo daan par avertissement. Ndeysaan. May wax, may reporté nga naan ci micro may liggéey. Arara ba léegi, Arara na ñëw ñu, Arara nag na ñëw ñu jël ko. Mbër mi.
Mais Alaaji Souleymane, borom sunu xalaat, nuyu naa la.
moo nekk noonu.
Borom yëmbal. Dama laa bëgg nag, maa neex fi nga dëkk rek ma neexut.
Waaw, man neexoo ma, bëgguma la.